Dama leen di ñaan ngeen partager vidéo bi, def ci commentaire, def like, bu ko defee algorithme bi mun ko jox plus de personnes pour ñu mun ko seetaan. Damay ñëwaat rek toujours ci li nga xamante ne moo jëm si cittadinanza italiana, ndax ñu bëri ba tey am na loo xam ne comprendre uñ ko. Ñi nga xamante ne ñoo war a def examen B1, tey ñooñu laay expliquer ñan lañu. Ñi war a def examen B1 mooy ki nga xamante ne dafa yore asile te amagul li nga xamante ne moom mooy lungo periodo bu 10 ans bi, ci kaw mu defoon li nga xamante ne mooy examen A2. Ki nga xamante ne daf fi fekk si jëkkëram wala mu fekk si fi jabaram, ñooñu am nationalité, ñoom tamit ñu war a dugal nationalité, dañuy def examen B1 bu fekkee amuñu li nga xamante ne moom mooy carte soggiorno lungo periodo. Donc bàyyi leen xel bu baax ci loolu. Ak li nga xamante ne nag moo jëm ci 10 ans bi, 10 ans de résidence bi, ñu bëri dañuy jaawale nan la ñuy defee 10 ans de résidence bi ak nan lañ koy calculer. Tey jii par exemple, bu fekkee ne da nga fi ñëwoon en 2014, jàppal ne 2014 boobu noonu sa premier séjour bi ngay compter ak li nga xamante ne moom mooy résidence ba mu mot 10 ans pour nga mu dugal li nga xamante ne mooy nationalité. Maanaam sa premier séjour bu génnoon le 1er avril 2014, jàppal ne le 1er avril 2024 mun nga dugal li nga xamante ne mooy sa nationalité, ci kaw moom it mu ànd ak li nga xamante ne mooy résidence. Léegi am na ñu bëri tamit dañuy jaawale. Par exemple tey bu fekkoon ne da ngaa ñëwoon Italie en 2000 par exemple, nga toog fii ba 2010, nga dem def lu la neex, dem ci beneen dëkk, ñëwaat, nekkul ne 10 ans yooyu nga jotoon def dañ koy calculer, déedéet. Ci 10 ans yi nga mu xamante ne moom nga mujjee def, loolu la ñuy calculer tout le temps pour dugal li nga xamante ne nationalité. Maanaam tey jii bu fekkoon da nga fi nekkoon en 2000 ba 2010, dugaloo woon nationalité bi, nga dem ñëwaat fii, che ne so io, nel 2024, jàppal ne boo nekkee fii nii dellu fi waat 2024, 2034 incha Allah ngay mën a dugal li nga xamante ne moom mooy nationalité. Yére bi ma sol nag tey, Nabi Store moo fi jaar, ma lay remercier bu baax à passant. Donc buona serata a tutti, grazie mille. Balaa ma kaa fàtte, ki nga xamante ne tamit moo ngi ci dëkk bi, amagul carte de séjour, yore par exemple titre de séjour yu simple yi, 2 ans, 2 ans ba keroog muy mot 10 ans, kooku mën na dugal nationalité, mais moom it day def examen B1. Wasalaam.